Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin taaji xaqaiqi anwaarika aldaatiya wa sirri tajalliyatika alqudusiya man tafajjarat minhu yanaabiicu alxikam alilahiya walmacaarifu alladuniya wa ala alihi altayibin altahirin wa saxaabatihi algurri almayamin wa radiya allahu an cheikhina Attijaani wa an jamici xulafaihi wa ahli tariqatihi wa rida Allahi alxaalid an jamici almuminin. Tabarakallahu, mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sayiduna Muhammad, julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam, ci waxtaan wi ñu génn ñu ngi doon waxtaan ci suratu Duha. Ñu xamal leen ne saar wi dafa ñëw pour defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaaxle gu mu nekke woon, ndax dafa am lu ko dikkaloon te moo di naamuusu Muusa, comme ni ko Sidi Xaaji Malik Si waxee ci Xilaatu Dahab. Ñu xamaloon nañ leen naamuus mooy kuy indi xabaar bu baax, xabaar bu yiw. Looloo tax ñu tuddee Seydina Jibril naamuus, ndax saabu wàccee ci àdduna rekk xabaaru yiw lay indi, donte sax léeg-léeg mu ñëw ngir mbugal aw xeet, waaye ba léegi dafay setal suuf, da koy bale, ndax léeg-léeg mu nekk kuy joxe dépense, léeg-léeg mu nekk kuy bi maanaa léeg-léeg mu nekk kuy jàngale, waaye léeg-léeg itam mu nekk médecin buy faj, di seet jàngoro yi baaxul ci suuf mu dindi ko. Looloo waral ngeen gis waa Sadum keroog ba leen Yàlla dee alak, te mooy góor jigéen ña, Yàlla dafa yebal Seydina Jibril moo leen alak. Kon mbonte googu moo ko raxasoon ci suuf ba mu dañ set fi wicc, waaye seytaane fexe na ba indiwaat ko. Waaw, seytaane fexe na ba indiwaat ko. Waaw, kon nag lu baax ci suuf rek Yàlla moo yebal Seydina Jibril mu indi ko. Kon mooy naamuus ma doon wax ak yonent yu njëkk ya, moo taxoon Waraqatu bnu Nawfal waxoon Sayyidatuna Xadija ne ko daaka naamuusu Muusa, waaw, fabki. Mu ne ko li dikkal sa jëkkër malaakam yiw la, kon nag na nga muñ, na nga muuñ. Waaw, na nga muuñ. Mu mel ni kon naamuus dafa am ak jaasuus ak xaasuus. Jaasuus mooy espion boo xam ne mooy sàcc xabaar ci bëtam ak noppam, ndax jaasuus dafa làmb ñaar yooyu, dafa làmb xabaar bu nit di wut ci bët wala mu koy wut ci nopp. Waaye loolu lislaam rafetluwu ko. Moo tax alquran di ñu wax ne wala tajassasu, bu leen nekk ay espion, kenn ku ne di fuglu moroomam, di jéem a xam ci moom. Waaw, ndax doomu aadama boo topp rek xeeb ko, ndax ci manqué la leen Yàlla bind. Moo tax nag ñu bëgg nga gëmm sa bët, def sa nopp ci yu bari. Xasuus, gis ngeen Firawna ba muy wax ak Muusa alayhi salaam bi mu nekkee liir, daf ne fa taxassasu, bi maanaa wutal leen ko ñu ko nàmpal. Kon taxassus boobu ci la xasus jóge, mooy bépp xabaar boo xam ne nit ki daf koy wut ci noppam. Kon déglul leen ma dëkk bi, bu ngeen déggee koo xam ne mën na nàmpal ku mu jurul, Ndax liir yi daañu ko nangu, ngeen indil ma ko mu nàmpalal ma Muusa. Kon bu njëkk bi mooy naamuus, bu ñaareel bi mooy jaasuus, bu ñetteel bi mooy xaasuus. Yi yépp buur dana ko am. Buur dana am ci wetam ku koy indil xabaar yu yiw, dana am ci wetam koo xam ne daf koy jëfandikoo comme espion. Su ko defee jaasuus dafay làmb bët ak nopp, xaasuus nag ci nopp rek la yem, mooy xabaar boo xam ne nit ki mu ngi koy wut ci noppam. Seydina Jibril moomu bi mu ñëwee wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi, yonent bi gisatu ko woon. Gannaaw si gi nag mu amoon lu ko metti lool ba mu naraloon ko jural sax mu gedd àlla àdduna dem àllaaxira. Waaye Yàlla daa di dindi jaaxleem, ubbi dënnam. Moo tax suuratul inshirah boo ko xoolee mu sës rëkk ci duha, ndax ñaari saar yooyu dañoo ñëw pour defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diis diisu risaala bi nga xam ne, message bi nga xam ne Yàlla teg na ko ci loxoom. Moo tax suñ boroom subhanahu wa taala di ko fàttali ne ko fekkoon naa la ngay ko ñàkk, wajadaka ailan fa agna. Lu tax? Parce que yonent bi lam yarith an abihi illa naqatan wa jaariya. Waaw, am nañu wax ne donnuwul ci baayam lu dul benn giléem gu jigéen ak benn jéebéer. Waaye fa aghnaahu llahu bil qanaa, Yàlla yar ko ci doylu ba moom wax dëgg Yàlla xoolul alalu kenn, la ko Yàlla jox daal doyloo na ko, yam na ca. Kon koom-koom bu njëkk ci doomu aadama mooy doylu. Kon nit bu amee lu dul jeex te bis bu ne mu ngi wut pour mu gën a dolleeku, kooku doyluwul. Wala sax mën nay wut pour mu dolleeku, waaye nag lu ko Yàlla jox mu jël. Waaw, lu mu ko xañ nag jarul muy guddal bëtam ba mu koy jural coxor ak kañaan ak jóg sax di wuti pexe pour yàqal sa moroom. Sang bi nga xam ne moom la ñu Yàlla royloo, ku doylu la woon. Yàlla bind na ko mu gën ñépp, waaye joxu ko, tuuti la ko jox, waaye la mu koy jox la muy néew néew doyloo na ko. Gannaaw si gi ci commerce soxnaam di Sayyidatuna Xadija ci la amee sax as tuut loo xam ne doon na ko suturloo. Waaye ku ne xam ne yonent bi weer daan na toog këram cin du fa tàkk, du am dépense bu mu joxe. Ba tax na soppeem bu mag ba di Seydina Bilal moo daan génn tuñ tuñi léeg-léeg am fu mu fore ñam, ndeysaan bokk ko ñëw indil ko jox ko. Moo tax sang yu mel nii ku nekk ak ñoom te amoo seen jikko da ngay mujj daw. Moo tax Yàlla artu nag ay soxnaam ne leen kii nag kenn du ànd ak moom ci alal. Waaw, kenn du ànd ak moom ci alal ndax daara la yor, su ngeen doyluwul du ngeen mën a nekk ak moom. Moo tax Sidna Omar fekkoon na ko bis mu dugg ci ruqam ngir coono bu mu am ci këram, te coono ya jóge ci jigéen ña. Bi Seydina Omar ñëwee fekk ko ci pantre boobu ci jàkka ji, bi mu xoolee yonent bi mu ngi tëdd ci basan gu wow ba mu marqué ci faar yi. Seydina Omar nee na ma dawal sama bët ci néeg bi, maa ngi gis mu wékk ay tàndarma yoo xam ne nee na moo doon dundam, nee na ak satala goo xam ne mu ngi ci def ndox, su lekkee ci tàndarma ji naan ci ndox mi tëdd. Te Yàlla jox ko ay saxaaba yu am barke yoo xamante ni kum ci waxoon soxlaam wala nga xaw ko tabarakallahu corfati, danga ca taxaw gën jaarafeti anam. Waaye rusoon na ay soxlaam mu koy wax ay saxaabaam, dafa doylu woon rek ci li ko Yàlla jox. Moo tax Seydina Omar ne ko naka lañ la mën a toppee ngir Yàlla te nga am ñu am barke ñu la wër, nga mën a tëdd ci basangu wow gi Di lekk tàndarma ju wow ji ak ndox mu ñuul mi ngay naan. Mu ne Seydina Omar, lii ma Yàlla jox bu leen ko def nguur, na ngeen xam ne daara la. Daara nag ñagas jur borom xel, daara ñagas jur jàmbaar. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee moo mel noonu ci muñ, ci doylu, ci li ko Yàlla jox, tey boo demee ci kër kilifa yu bari yoo xam ne dañuy wax ne ñoo doon yonent bi, tey beneen dund nga fay fekk. Ñu ci bari doylu wuñu, supporté wuñu ñàkk, mënuñ koo muñ. Ba loolu moo waral léeg-léeg itam état di leen foye, tabaarakallaahu, ñuy dugg ci lu ñu warta dugg. Loolu kilifa gu ne war nga ko bàyyi xel, xam ne ku nekk ak yonent bi da nga war a doylu, da nga war a muñ, ndax ku doylu woon la, ku muñoon la ci biir njabootam, rawatina kon ñi ko gëmul. Kon yonent bi du dem mukk ci ay nasaraan di fa sàkku ndimbal, koom-koom gu jëm ci moom mukk, du ko sàkku ci yéeféer, du ko sàkku itam cib saay-saay. Segam ñu baax ñi mu amoon ñi ko wër tegu leen benn soxla. Kon nag kilifa guy wax ne yaa donn yonent bi, melokaan boobu war nañ ko gis ci yow, mooy doylu, tabaarakallaahu. Léegi nag loolu amatul, ndax suñu mag ñu baax ña, bu ñu jëlee exemple ci ñoom, ku mel ni Sidi Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu, xas nañ ko bis ci dépense am bu naqari, ndax laax leen doon lekk ci këram, te laax ba du am soow, soow mi daxaar la. Am ku ñëw ne ah, tey luñ togg añ waaye, ñu ne ko tey day laaxu xonjo bi moo fi nekk, daxaar ji. Mu ne ah, ndeke Sidi Hadj Malick Sy mu ngi koy dégg ci néegam, mu daal di ubbi fenêtre am, jàkkaarloog waa ji ne ko aka lew, aka lew, aka lew, daal di tëjaat fenêtre am. Kon lu mu néew néew, lu mu naqari naqari, bu lewee rek neex na ca ñoom. Lu mu bari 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 bari, lu mu neex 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 neex, bu xaraamee rek naqari na ci ñoom. Loolu moo doon taxawaayu mag ñi. Nga xool ku mel ni Sëñ Tuubaa, moom itam mos na yedd ñaari kilifa ci dem gu ñu demoon seeti buur. Mu ne leen ab sëriñ day buñ ko fekkee ci kër buur dafa mel ni weñ wu ñu fekk ci kaw jonkon. Waaw, kon dafa mel ni kuy dunde sobe moo tabaarakallaahu taxaw ci kaw sobe di ko dunde. Sëriñ ni mu sellee buñ ko fekkee ci kër buur, melokaan boobu lañ koy jox, mooy melokaanu weñ ci kaw jonkon. Kon ñoom loolu day wane seen roy gu ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sàmmonteeg yu bari. Moo tax Yàlla di xamal yonent bi ne ko fekk neen la ngay ku ñàkk, ñu yar la ba nga doylu. Ah, bokk na itam ci suñuy xéewal ñu boole la ak jigéen ju baax ju la sonalul, muy sayyidatuna Xadija. Moo tax sayyidatuna Xadija su fekkoon yonent bi dafa continuer woon ak moom mu gën a gudd fan yonent bi, kon dañuy wax ne yonent bi bokk na ci ñi signé monogamie. Kon daanaka jullit ñëpp daañu ko roy ci benn jabar, ndax nee na Xadija baaxoon na baax goo xam ne wax dëgg Yàlla xawoon na am kersa di teg wujju ci wetam, ndax ni mu ko taxawoo, ni mu doyloo ci wetam, ni mu ko jàppale. Moo tax bi mu génnee àdduna la soog a takkaat. Loolu moo lay wan ne gisul beneen jigéen gannaaw Xadija bu am taxawaayam. Moo tax Sayyidatuna Aïcha daan ko fiire, ndax ni ko yonent bi daan tudde ak ni mu daan fàttalikoo ak mbaaxam, ay taraangaam ci moom, ak ni mu ko noppale woon. Ndax bi muy dund ak yonent bi fekk na mbir mi saf-sap, mu dimbali ko ci alalam, dimbali gu jéggi dayo ba looloo jeexal alalam. Léegi nag waxuma la sax jigéen di la dimbali ci alalam, waaye ku la ci may 10,000 fu ngeen xuloo rek mu fàttali la ko. Kon situation bi yonent bi nekkee woon ci waxtu wi ba Yàlla di ko dëfal ci suuratul inshirah, di ko dëfal ci suuratul duha, Mu ngi ko boole woon ak jigéen ju baax ji di Sayyidatuna Xadija. Kon loolu lépp mu ngi ci suratu Duha. Yàlla ne ko nag fa amal yatima fala taqhar, bul jànni mukk jirim ndax amul fu mu wéeru. Nee na itam bu ko not, bu ko doyadal, ndax anta sayyidul aytaam wa zaimuhum. Na la leer ne yow yaay sangu jirim yi te yaay seen kilifa. Ku joxoñ jirim rek baaraamam ba ci sa jëla ko teg, yow Muhammad yaay seen sang. Waaw, kon nag ngalawaay na nga njëkk a nekk seen avocat, di leen kaasal seeni droit, tabarakallahu, te di leen jàppale. Kon képp ko roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sa kër fekkuñu fa daarul aytaam, sa taxawaay des na. Waaw, tey ñi ñàkk seeni baay ñépp dañoo war a daw dem ci këru diine yi ñu jàppale leen, ndax buñ ne ñoo fi toogal yonent bi, yonent bi moo di sayyidul aytaam wa zaimuhum. Kon nag bépp kilifa war na bokk ci say projet mooy dimbali jirim yi. Jirim nag du ko ñàkk ndey, jirim mooy ku ñàkk baay ci lislaam. Moo tax Yàlla di ko xamal ne ko wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddith bil infaq, na nga waxtaane sa xéewalu boroom, te moo di ngay dépenser sa alal ci yoonu Yàlla. Dépenser alal nag ci yoonu Yàlla baax na baax koo xam ne nit ki bala mu ko xam rek toll ci sukuraat. Moo tax ñi toll ci sukuraat, soo demee ci suratul munafiquun, suñu boroom mu ngi wax ne ci ñaari ay yi mujj, na ngeen dépenser seen alal, dépenser li ma leen wërsëgal ci yoonu Yàlla lu jiitu dee di ñëw. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yaatiya ahadakum almawt, an yaatiya ahadakum almawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min alsalihin. Yàlla nee na wa anfiqu, na ngeen joxe, na ngeen dépenser, mimma razaqakum allahu, leen nag ci li nga xam ne Yàlla wërsëgal na leen ko, na ngeen ko dépenser ci yoonu Yàlla. Waaw, di ci saraxit te di ci dimbalee, waaye denc alal ji rek, denc alal ji rek, tabarakallahu, doo ci dimbale kenn, dafay mujj rek ci loxo jirim, dafay mujj ci loxo way ndono yi, ndax nit ki moom mënu fee dund ba abadan. Su ko defee boo dee rek ñu donn ko. Moo tax Yàlla ne na ngeen dépenser seen alal yooyu min qabli an yaatiya ahadakumul mawt, lu jiitu dee di dikkal kenn ci yéen. Su ko defee fa yaqula, muy wax ca ba muy sukuraat naan rabbi, yow sama boroom, lawla axartani, tere koon nga bàyyi ma fi tuuti rek, bàyyi ma fi sax 5 minute. Waaw, su ko defee fa asaddaq, ma mën a saraxe li ma denc, wa akun min as-saalihin, su ko defee ma mën a bokk ci jaam yu yiw yi nga gërëm. Kon ndeke dépenser sa alal ci yoonu Yàlla day tax nga am ngërëmal Yàlla, te ku am ngërëmal Yàlla yiw. Kon nit bu tolloo ci sukuraat dafay mel ni dañ koy xamal ne ko ñi amoon alal dépensé ko ci yoonu Yàlla, ñooñu ñooy jaamu Yàlla yu yiw yi. Mu bëgg nag Yàlla mayaat ko tuuti ci dund, donte benn waxtu la, mu mën a jël ci alalam saraxe ci. Waaw, te xam naa ne am na ñoo xam ne bu leen ko Yàlla mayee la ñu am yépp la ñuy saraxe. Waaw, su ko defee ñay doonu sax duñ leen bàyyil dara, ndax rek xam ne àllaaxira yiw du fa doy, ndax ubbil nañ leen rideau bi, gis neen li xew, ñuy ñaan Yàlla loolu. Waaw, naan ko lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaq wa akun min as-salihin. Waaye lu Yàlla wax, Yàlla nee na walan yuaxira allahu nafsan ida jaa ajaluha. Yàlla lan la utiliser te lan mukk lay firi. Walan yu axir, Yàlla neenu duma mayaat nit mukk gannaaw fixé bi ma fixé waxtu deewam. Waaw, fixé naa ko ba noppi. Waaw, diw kat li ma ko may ci dund 40 at la, heure sàngam ci la war a génn àdduna. Heure ba bu xasee jot, Yàlla nee na duma ca teg benn seconde mukk. Su ko defee nag kii sukuraat buñ ko ubbilee rido kumpa day bëgg Yàlla tegal ko tabarakallahu lu mu mën a dabaatale. Yàlla ne ko mukk duma ko def. Kon suñ borom bettuñu, ñun ñiy dund lay waxal te ñoo dégg aaya bi. Yàlla nee na ku saraxewul léegi, ku dépensé wul sa alal léegi ci yoonu Yàlla, nee na boo demee ba àgg fii soo ñaanee Yàlla itam Yàlla neen duma la may mukk. Walan yu axira allahu nafsan ida jaa ajaluha. Bu mu ci nag ci bakkan yi, bu mu ci, moo tax mu ne nafsan. Te wallahu Yàlla xabirun aji dañ kumpa la bi ma taamaluuna ci li ngeen di def lépp la xam. Kon tabarakallahu mbokk yi, looloo tax suñ boroom subhanahu wa taala wax yonent bi ne ko wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Teraanga ji ma la jox bëgguma nga denc ko, dama bëgg nga ciy dépenser ci yoonu Yàlla, di ci saraxe, di ci dimbale. Ñu bari nag am nañu alal waaye xamuñu nuñ ciy jaamoo Yàlla, dañ leen ciy nax. Waaw, xamuñu nuñ ciy jaamoo Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla kii fi romb mbokkam wala dëkkandoom mu sonn lool, ñu coupé courant këram wala ñu coupé robinet, wala nga gis ne sax sonn na lool ci wut dépense, am kuy gàmmu tuddee la bis, nga jël 40,000 jox ko te romb sa dëkkandoo bale, Yàlla gisatul sa 40,000. Waaw, parce que dafa bëgg nga def ko ci kii la gën a jege. Waaw, yonent bi nee na tàmbaleel ci ki la gën a jege, muy mbokk mi la Yàlla booleel. Waaw, moo xam tabarakallahu jabar la, ndax ñi nga war a dimbali ñii ci jiitu sa jabar ak lim la jural ak sa ñaari waajur, sa jabar ak lim la jural ak sa ñaari waajur. Balaa nga leen fee romb di defal kenn, ñoom ñoo ci war a jiitu. Gannaaw loolu itam ñi la Yàlla booleel ñuy say mbokk, ñi nga bokkal baay bokk ak ñoom ndey, wala ñi nga bokkal wala ñi nga bokkal ndey, wala ñi nga bokkal baay. Waaw, su ko defee ñooñu la gën a jege ci mbokk, ñoo gën a yey ci nga dimbali leen balaa ngaa dem ci keneen. Gannaaw loolu itam ñi nga bokkal kër gi, balaa ngaa seeti ñeneen di leen dimbali, xool leen ba noppi. Boo leen fi bàyyee di dimbali ñeneen ca witi itam, Yàlla du ko gis, ndax fii la bëgg ndimbal li commencé fi. Ñi nga dëkkal ci kër gi, ñi nga bokkal quartier bi, tabarakallahu, ñi nga bokkal réew mi. Waaw, su ko defee foofu lay amee doole. Waaye léeg-léeg ñu bari ñu leen di nax ci diine, ñu bàyyi seeni mbokk, bàyyi seeni njabootu bopp, bàyyi seeni kiy jël alal di ko def foofa, te bàyyi seen njaboot duñ ci am dara. Loolu la suñ boroom di wax ci suuratul kahfi ne am na ñoo xam ne ñëw neen yowmal xiyaam foog ne lañ defoon baax na, ndeke la ñu defoon dara baaxu ci. Kon wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, foofu la saar wi yem. Ñu ñëw ci suuratul inshirah, mooy saar bi nga xam ne suñu boroom subhanahu wa taala daf ci defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom itam ubbi ci dënnam ci diis diisu message bi nga xam ne teg na ko ci kawam, muy wax dëgg Yàlla lu diis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku ne xam na ne fekk ay nit ñuy jaamu xërëm, gëm lool xërëm ya, Nga bëgg a taxaw dindi loolu te yemul sax foofu, waaye dañu la sant nga wax ak nit ñépp, te ñi la jiitu kenn ku ci nekk am na fu ñu la yemale, waaye yow nag yemale wuñ la fenn, dañ ne la waxal ak ñépp. Te ñi nga nekkal duñu ay intellectuel, duñu ay xalaatkat, boroomi xel yu tëju lenu. Nga war a wax ak ñoom ba convaincre leen, génnee leen ca loolu ñu gëm. Yonent bi nekk ci mu metti lool, ñu koy lor di lor ña mu àndal, ñi ci ñàkki mbokk, léeg-léeg ñu rey leen, léeg-léeg ñu tëj leen, léeg-léeg ñu duma leen duma yu metti, ba taxoon mu digal leen ñu dem Éthiopie ngir rekk tabarakallahu woyefal fitna bi ak nattu bi ci seen kaw. Comme moom nag boroomi mbokk la, ndax ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi moo ko yar, mu di Abu Talib, ki muy sëyal itam ku ñu wekk la ci dëkk bi, muy Sayyidatuna Khadija. Loolu la ko Yàlla protégé woon ñaari kilifa yooyu, kenn ki di góor, kenn ki di jigéen. Moo tax góor baax na, jigéen baax na. Looloo taxoon moom léeg-léeg ñu cokkaas ko rek, waaye nag ñi néewoon doole te ànd ak moom ñoom leen doon gën a sonal. Diis diis boobu tabarakallahu taxoon na nag suñ borom subhanahu wa taala invité ko ngan ca kaw asamaan, won ko ay taraangaam, defalaat xolam. Moo tax ci suratu duha ñu wan leen ne leen dikkug Jibril gu njëkk ga diisoon na ci moom, Yàlla noppale ko ci mu toog ab diir gisu ko. Kon suñ borom toujours rek mu ngi noppal soppeem bi, bëggu ko teg benn fitna wala fitna bu mu ko teg, nee na dana ko woyefalaat ba mu fàtte coono yaag naqar ya ca nekkoon. Moo tax suñ borom subhanahu wa taala di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko alam nashrah laka sadrak, ndax ñun Yàlla ubbi wuñu sa dënn, woyefal la yen bii ñu la yen. Bi nga demee ba jaaxle, ma invité la ngan, say nawle yonent teeru la ca baytul maqdis, barkeelu ci yow, nga jiite leen julli, ñu waxtaan ak yow, nga jóge fa ànd ak Jibril di yéeg asamaan par asamaan. Ma lay wan samay taraanga, di lay wan samay kéemtaan ba ca sidratul muntaha, ku ne di la tudd, ñu lay tàccu fu ne ci asamaan yi, wal waa malaul aala di tudd sa tur. Moo tax Yàlla ci biir saar wi naan ko wa rafa'na laka dhikrak. Waaw, ñu ngi lay foye ci suuf, waaye sa tur day yëkkati nanu ko ba ca awalim yu kawe ye, ñu ngi lay tudd, di la ñaanal, di julli ci yow, di la teertu asamaan par asamaan ba ca sidratul muntaha. Nga jóge foofu duggaat ci beneen alam boo xam ne malaaka yi xamuñu ko, miinuñu ko, ba ni nga ñëwee ci sama xadra ma recevoir la wax ak yow. Kon alam nashrah laka sadrak, seddalal sa xol, ndax man ma ubbi sa dënn ba li diisoon ci kaw suuf ñu teg la ko ciy naqar yépp maa ko woyofal. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppe Yàlla la. Te léeg-léeg nga dégg ñu ne Ibrahima xaritu Yàlla la. Kon xarit ak soppe kan moo ëpp daraja? Ñu ne xarit léeg-léeg bu bëggee ci xaritam da koy ñaan, may ma nangam. Waaye soppe nag moom dañu koy may te du ñaan. Waaw, soppe dañu koy may te du ñaan. Moo tax boo dee xool yonent Yàlla Muusa waxoon na Tabaarakallaahu, Yàlla di ko ñaan naan ko rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Yàlla nga ubbi sama dënn te jàppandal sama mbir. Da ko ñaan, waaye yonent bi ñaanu ko moom. Yàlla dafa xëy rek may ko ko, ne ko alam nashrah laka sadrak. Loolu moo lay won ne Yàlla yemalewu ko ak benn mbindeef. Waaw, Yàlla yemalewu ko ak benn mbindeef. Muusa mooy kalimullah. Bëgg na Yàlla ubbi dënnam, woyefal lim ko teg, ndax yónni ko ci Firawna, saay-saay bu mel noonu. Wax dëgg Yàlla, fitna ëpp ko. Waaw, fa mu dawee woon di làqatu, ñu ne ko delluwaat fa. Waaw, kon su Yàlla ubbil woon dënnu Seydina Muusa, du mën a delluwaat mukk ci Firawna, ndax xam na kàttan nga fa ne, te xam na itam sañ-sañ ba fa nekk. Waaw, ndax Firawna ci caay-caay sañ na lu ne, Muusa xam na ko. Moo tax nag Seydina Muusa ñaan Yàlla ne ko rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanu ko, ndax ab soppe du ñaan, dañu koy may. Tabarkàlla, su amee coro te bëgg ko, yéene ko lu ne, balaa mu laa ñaan rek nga may ko. Waaw, sa xarit yi nag moom bu ñu soxlaa dara ci yow dañuy ñëw ñaan la. Moo tax yonent Yàlla Muusa alayhi salaam moom dafa ñaanoon Yàlla ubbi dënnam. Yonent bi nag Yàlla da ko may ubbi dënnam. Alam nashrah laka sadrak. Nga dem ci bi maana yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, dafa am lu ko Yàlla defal, mooy daf ko jox li ñuy tuddee al imaama, muy grade bu rëy, jox ko mbaax, jox ko mbaax, mu yéene mbaax gi nag royaat ci njabootam. Kenn bañ a bon ci njabootam, ñépp baax, ñépp jub. Yàlla ne ko laa yanaalu ahdi az-zalimin. A Ibrahima, bëgg naa la, sama xarit nga, waaye nag mbaax gi ma la jox, ku góorgóorluwul ci sa njaboot du ko am. Kon nag neen la roy te góorgóorlu, nanu la roy te góorgóorlu. Waaye nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ne ko man dey danaa dindi lu bon ci sa njaboot te danaa leen laabal. Waaw, danaa dindi lu bon ci sa njaboot te danaa leen laabal. Kon nga gis ne Seydina Ibrahim dafa ñaan ak mbaax ci njabootam, Yàlla mayu ko ko ak li muy nekk nekk xaritam. Yonent bi nag ñaanul. Moo tax ñu ne alxabibu yu'ta bila su'al. Waaw, alxabibu yu'ta bila su'al. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daal di koy may képp ku soqeekoo ci moom, bokk ci moom, nga xam ne sëtam nga xaqan, nee na nit ku laab ngay nekk, nit ku Yàlla sàmm ngay nekk, waaw, nit ku ñu dul jam ngay nekk, waaw, nit ku ñu dul jam. Moo tax buñ lay nettali histoire Seyd Cheikh Ahmad Tijani, Seydina Cheikh, dañ lay wax ne la famille bi mu juddoo, góor ña dañ leen di teel a may soxna ngir rek bañ ñu taq. Loolu aada la fa. Moo tax am na ñu wax ne ci 15 at, am ñu ne 16 at ci leen ko may soxna. Ndax fii ci Sénégal am na ñuy maye noonu soxna 16 at rek ñu may la soxna, te loola nekk aada ca kër ga, nekk fa aada. Nga xam ne Dara taxul ñu def ko lu dul teel a ñoŋal njaboot gi. Kon loolu mooy wéral askano bu Seyd Cheikh Ahmad Tijani askano ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jaarale ko ci Seydina Hassan tabarakallahu. Kon képp koo xam ne deretu yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam, doo mën a nekk mukk ci caaxaan. Kenn du la mën a jam itam ci dara. Nit ku set ngay nekk, nit ku sell ngay nekk, nit ku yiw ngay nekk. Loolu Yàlla moo ko may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mayu ko Ibrahim. Moo tax alxabibu yuta bila su'al. Yàlla dafa sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko. Moo tax ngeen gis yonent Yàlla Muusa bi mu demee ci rendez-vous ba ak Yàlla, waaw, di jëli al alwaax al ashara, les 10 commandements yi mu doon jëli, ba mu demee def na Yàlla maa ngi gaawtu pour rekk bañ a tardé ngir nga gërëm ma. Waaw, ngir nga gërëm ma. Kon moom mu ngi sàkku ngërëmal Yàlla ci rendez-vous bi mu am bañ a tardé. Moo taxoon effort bu ne def na ko, daw na, yukki yukki na pour rek teel a yegg pour Yàlla gërëm ko, moom yonent Yàlla Muusa ci rendez-vous ba. Kon sàkku ngërëmal Yàlla moo taxoon mu sonn lool ca yoon wa ngir gaaw a yegg. Waaye Yàlla ak soppeem bii di Seydina Muhammad, yonent bi ñaanu ko dara, moo toog ba jikki rek ci suratu Duha ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Waaw, danaa la jox, di la jox, di la jox ba nga ne merci, li ma jox doy na, ndax teraange gi ëpp na. Kon mbooleem yonent yi ñu ngi doon sàkku ngërëmal Yàlla, di ca sonn lool pour am ko. Yonent bi deful benn effort ci njëlbeenu lislaam rek la ko Yàlla dig ne ko danaa la jox ba nga gërëm. Moo tax imam Jaafar moom dafa firee aaye bi ne naam ci wàllu zahir daañu wax ne bi ko Yàlla dee wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour ne dana ko jox ci alquran lu saafara tabarakallahu ay soxlaam, ndax na mu ko bëggee woon ak na mu ko doon tàqamti ko dana ko ci jox ba mu gërëm. Waaye imam Jaafar nee na moom dégg na ne aaya bi daal yowmal xiyaam la ci Yàlla jublu. Nee na yowmal xiyaam ci la Yàlla di teral yonent bi, di ko jox, di ko jox, di ko jox, di ko jox ba mu gërëm ko, xam ne yemalewu ko ak kenn. Waaw, misaal ma nag mooy boroom bàkkaar yu rëy yi nga xam ne seeni crime rëy na ba seeni bàkkaar dañuy yaakaar ne ku ca def benn waaye xalaat ba rek dugal na nit safara. Ñoom ñu ñeme nag di ko def te ëppal ca, te ëppal ca. Waaw, xool leen ku mel ni Bush rek, créé fi guerre boo xam ne ba léegi nit ñaa ngi dee. Kooku ay bàkkaaram ëllëg bu fekkoon jullit la, ay bàkkaaram fu mu jëm? Ay bàkkaaram fu mu jëm? Parce que ba léegi Irak ku fa rey nit, Bush am na ca bàkkaar. Waaw, ndax moom ci boppam man sanna sunnatan sayyi'a la. Waaw, yoon wu bon wam fa rëdd te mooy yoonu rey, yoonu guerre bu tegul ci yoon ba nit ña di fa dee, bakkan bu fa rot dana ci am bàkkaar. Waaw, ay comme ab yéeféer la nag amul bàkkaar, moom nitu safara la, waaye safaraam nag dana metti lool. Kon wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, su fekkee ab jullit nag moom moo toggoo bàkkaar, waxuma nag ab yéeféer, jullit gëm nga Seydina Muhammad Sopp nga ko, yaa ngi ci lislaam di góorgóorlu, say bàkkaar rëy na lool ba xamuloo foo jëm. Shafaatul kubra rek nga mën a yaakaar, ramm bu mag ba, te Yàlla joxu ko ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boroom bàkkaar yu rëy yi nga xam ne safara rek a jekk ci ñoom te ñu di ay jullit, ci shafaa bi Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la ñuy yaakaaree ne mën nañoo rëcc. Waaw, moo tax nag ñiy woyefal yonent bi xamuñu dara jaam. Waaw, imam Jaafar nee na ëllëg lañu koy xam. Waaw, am na intervention yoo xam ne Yàlla du ko nangul kenn. Ibrahima bu ñëwee sañu ko, ñemewu ko. Yonent Yàlla Muusa ñemewu ko, kenn ñemewu ko. Waaw, ku ñu daw ñëw ci yow rek nga ne mukk, xalaatuma ko. Waaw, yonent bi dong moo ko ñeme, ndax moom la Yàlla sopp, moom la Yàlla bëgg, moom rek la ko Yàlla may. Waaw, ne ko soo ma ñaanee rek ma may la. Waaw, soo tinoo rek ma jàppale la. Waaw, koo ne nanu ko baal ma baal ko. Waaw, loolu yow rek laa ko may. Moo tax sëtam bi wax ne wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, nee na ëllëg la. Moo tax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi dégg Seydi Cheikh Ahmad Tijani al Maktoum ayyadahu llahu wa nasara di ko wax, nee na fii ñu toll, nee na li ñu mën a sewe ci bàkkaar yu bari mooy di bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax li Yàlla bokk ak nit di ko def mooy julli ci yonent bi. Yàlla mënoo fexe ba mu woor, Yàlla mënoo fexe ba mu sujjóot, Yàlla mënoo fexe ba mu joxe azaka mukk. Yàlla itam du aji Màkka, waaye nag Yàlla dana julli ci yonent bi. Waaw, kon mu ngi julli, julliloo ay malaakaam ci yonent bi, sant nañu ñun itam ñuy julli ci yonent bi. Moo tax julli ci yonent bi bu baree rek sa yaram gore ci safara, ndax cofeel gi yonent bi suñu boroom am ci moom. Moo tax suñu maam Ibrahim daan wax Yàlla naan ko waj'alni lisaana sidqin fil axirin. Yàlla dama bëgg su ma fi jógee génn àdduna, maa ngi lay ñaan sama tur na nga ko rafetal, yëkkati ko ba ñu may tudd fu ne. Waaw, ñu may tudd fu ne. Loolu Ibrahim da ko ñaan, ndax yonent bi ñaan na ko? Déedéet, yonent bi ñaanu ko de. Yàlla jékki-jékki rek may ko ko ci suuratul Inshirah, ne ko wa rafa'naa laka dhikrak, sa tur wii de danaa ko yëkkati ba ñëpp xam la. Waaw, ba ñëpp xam la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen foog ne nit ñi rek ko xam mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jinne yi xam nañu ko, ñanaaw yi xam nañu ko, xayawaanaat yépp a ko xam, muy rab yi, xar yeeg bëy yeeg, ñépp a ko xam. Parce que moom dafa am benn rëbb, déedéet, benn sàmm, benn pël boo xam ne daal xam naa pël bu bëgg nag la, xam naa saw la sant rek wala Sàll. Waaw, moom daal ak jur moom ci bakkan bi la ko teg. Waaw, mbote lu mu tuuti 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 soo ko jëlalee am nga problème. Waaw, pël boobu nag di sàmm ci àllu Makka. Waaw, ci àllu tabarakallahu Makka. Yàlla dogal benn till daal di jàpp benn bëyam, mu geestu gis till gi jàpp bëy wi, mu wak caayam rek dàq ko, di ko dàq, di ko dàq ba jàpp ko. Bi mu ko jàppee daal di yenu bëyam wi, till gi daal di taxaw jonkon jàkkaarloog moom di ko xool ba jikki xolam tàng moom till gi. Till gi daal di koy wax ne ko Yaa soxor, yaa ñàkk kersa. Waa ji taa di taxaw, ndax rab wuy wax mu ngi koy soog a dégg. Mu wax ak moom wax bu leer ne ko yaa soxor te yaa ñàkk kersa. Yàlla ak ma jox wërsëg, nga nangu ko ci samay loxo. Teewoon nga ma bàyyi sama wërsëg. Wërsëgam mooy béy wi mu jàppoon, ndax yaakaare wu ko fenn, foofu rek la ko yaakaare. Mu ne ko yaa soxor, Yàlla ak ma jox wërsëg nga nangu ko ci samay loxo, yaa ñàkk kersa. Sàmm bi daal di geestu ne ko waaw, dhibun yatakallam, till nu muy waxe? Lii de till kuy wax la, man de yéemu naa. Till gi ne ko looy yéemu? Mën nga yéemu ci man te lu ma gën a yéeme nekk ci seen biir te faalewu leen ko. Sàmm bi ne ko lan moo la gën a yéeme ci sa wax bi ngay wax? Mu ne ko Yàlla soppeem bi mu yónni ci seen biir mooy wax ak yéen te nanguwu leen koo gëm, nanguwu leen koo dégg. Mu ne ko kanda? Mu ne ko Muhammad. Muhammad moomu ci seen biir di wax ak yéen te nanguwu leen koo déggal, bañal gi ngeen ko bañal moo gën a yéeme sama wax ji. Mu mel ni kon rab yi xam nañu ko. Waa ji daal di dellu si ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci Medina la ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man di dama tuub si. Mu ne ko lu la tax a tuub? Mu daal di koy nettali mbir mi mu gis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo saxaaba yi, mu nettali ko ci seen kanam. Ba mu noppee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man di gëm naa li kaw ko li sàmm bi wax, te ni ma ko gëmee noonu la ko Abu Bakrin gëme, noonu la ko Omar gëme. Bi maanaa ñooñu itam yonent bi seede na seen pas-pas ak seen liimaan, tabarakallahu, ci ne lii ñu dégg lu wér la, ndax rab yi ci seen bopp nangul nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam nañu ko. Mu mel ni xisa boobu ñaari riwaaya la, ndax am na keneen ku wax ne du till, nag la, nag, ndax dafa am ku amoo nagam daa di koy di tukkeeg moom, yan ko bagage ya. Nag wi dema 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 dem ba sonn, ne ko li nga ma yen diis na te Yàlla binduma pour may yenu ay bagage. Waaw, loolu la ko nag wi wax, Yàlla binduma pour may yenu ay bagage. Yàlla bind na mbaam, bind fas, bind gëléem. Waaw, man nag Yàlla daf ma bind pour may bay. Man naa leen bayal de, waaye nag lii ngeen ma teg day attanuma ko, te Yàlla taxul woon mu bind ma. Waa ji ne ah, Baqara, baqaratun tatakallam, lii de nag wuy wax la, man de yéemu na. Nag wi ne ko bul yéemu, ndax yaa nga bàyyi Médine lu gën a yéeme te faalewuloo ko. Mu ne ko lan la? Mu ne ko sang bu mag boobu Yàlla yónni mu di soppeem, muy wax ci seen biir te déggalu leen ko, gëmu leen ko. Ca la waa ji dawee nag ñëw daal di tuub si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nettali ko ci kanamu saxaaba yi. Yonent bi ne loolu gëm na ko, te itam noonu la ko Sidna Aboubacar gëme, te noonu la ko Sidna Omar gëme. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yëkkati turam, wa rafa'na laka dhikrak, kon ñépp a ko xam. Moo tax boo ko dee xool ba ca jàkkaam ja, ëkk ga nga xamante ni daan na ci soondu rek ca bu daan xutba, ñu defaraatal ko minbaram ba, jegeetul ëkk ga, waa jàkka ji yépp dégg ni ëkk gi di jooyee ci biir jàkka ji. Waaw, yonent bi teg ko loxoom mu ne tekk. Waaw, Ñu ne ko lu waral lii? Mu ne ëkk gi kat nee na da daan barkeelu ci man su ma dee xutba teg ko loxo, waaye bi ñu defaraatee minbar bi ma sori ko, nee na loolu nag moo ko def naqar, looloo tax muy jooy. Kon waxuma la sax garab yi dund, waaye yi dee sax te amuñu ruux xam nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu daan dox ci kaw suuf, jaar ci beeñ, suuf su nooy, tànk ba du feeñ, ndax suuf si dafay am yar. Waaw, dafay am yar, dëgëral dëgëral. Waaw, xam nga lu woyof la, suufu beeñ day dëgër pour mën a téye yonent bi bu baax pour mu dox, ndax du bëgg tànk bi di nuur, bu ko defee muy xëccaat tànkam buy génn. Nee na ndax loolu ñàkk xorma la ci ñoom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu jaaree ci suuf su nooy, suuf sa day dëgër pour doxu yonent bi neex. Su jaaree ci suuf su dëgër, da ngay gis tànk ba feeñ. Montagne yi dañ naanaa ñun kat dañu ñagas te bëgguñu koo jam. Waaw, bëgguñu koo jam. Su ko defee buy dox nag da ngay gis ni montagne bi di nooyalee boppam. Moo tax bu jaaree ci montagne nga gis tànk ya marqué, waaye bu jaaree ci suufu beeñ doo gis tànk yi. Kon jamaadaat yi sax ñoom xormaal nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo gisee nag ku koy woyefal comme waa Màkk, sayyidina sax bëgguñu nga wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salli ala Muhammad rek la ñuy wax. Fi ñu basé wu nag mooy ci salatul ibrahimiya, fa la ñu basé wu, ndax foofu amul sayyid. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ko ci tawaadu, ci wàccee boppam, ci toroxlu. Bi ñu ko waxee ne ko jàngal ñu naka la ñuy jullee ci yow, est-ce que rafet na ci yar, ci nit ku ñu yar, mu naan wax leen allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kon day mel ni day yëkkati boppam, day tagg boppam, day jox boppam ay grade. Te loolu ci nit ku ñu yar ngay jàngale ci milieu boo xamante ni ñi la gëm bareeguñu, ñi la contre, ñi wax ne mbir mi danga cee bëgg a yëkkati sa famille, ñu ngi taxaw. Ndax ñu bari dañ ko doon wax naan ko mën nañ laa gëm, waaye nag bu ñu paree ndono li boo fi jógee. Waaw, njaayeen yi ne ko waaw, ndax boo fi jógee est-ce que ñi sant njaay duñ la donn? Waaw, ah, ñi sant tabarakallahu Jàllo noonu, kenn ku ne di xaar bu fi yonent bi jógee mbir mi dem ci sa famille. Waaw, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw tawaadu am la mu mën a jàngale mooy buy jàngale mu dindi sayyidina, ndax moo gën a rafet. Waaw, ndax tey ki nga xam ne mooy buur, ku mel ni par exemple Macky Sall, bu dee wax naan man son excellence Macky Sall du rafet, waaye ki ko koy wax nag na ko jox grade bi. Waaw, ah, muy ñu baax ñi fi jaar ñëpp, muy Seydi Hadji Malick Sy, muy sëñ Babacar Sy, muy Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu, muy Sëriñ Touba, muy Cheikh Saadu Abihi, ku ci doon wax lu jëm ci sa bopp, baatu sëriñ da nga koy teggil sa bopp. Waaw, man sëriñ Cheikh Sidi Hadji Malick Sy du ko wax, danaan man Malick Sy. Waaw, waaw, man Babacar Sy, waaw, man Ahmad Bamba. Su ko defee loolu mooy gën a jekk ci ngay yëkkati sa bopp. Tabarakallahu. Moo tax yonent bi biñ ko waxee jàngal ñu naka la ñuy jullee ci yow, mu dindi sayyidina ba. Waaye yow nag ci sa yar ak sa teggin, ci xorma boo xormaal yonent bi, yow booy julli ci moom waxal sayyidina, moo gën a jekk, moo gën a rafet, ndax baat bi ñëw na ci alquran. Ñu ngi nuyu borom rajo bi tabarakallahu, di nuyu soppe yi, di nuyu xarit yi, di nuyu ñëpp. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmadou Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ci ak seen xarit Birane. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.